Waaw, sant Yàlla, da nga wax wax bu am solo. Ñëpp naa caat, mais loolu sant la. Ndax du ci ñun. Amaana lu borom bi def la.
Mais
soo demee stade, gaa yëpp naa caat. Lu borom bi nam la def ci man tey ji boo dee dañ. Borom bi da koy génne def ko feneen. Da koy sant Yàlla ndax caat toll ni gaa yi. Mais gëm-gëmam ak fit bi na ci moom moo gëm, dafay gëm ni comme taxawal moo la man ba Yàlla di dogal neen barke Sëñ Faalu. Te ñun faale wuñu ponkal yi. Déedéet, faale wuñu ponkal yi. Àdduna lépp loo gis lu ne gëm-gëm la. Te yoonu ndaw du gaaw. Waaw, sama combat Liss Ndiago bi ma ko jëlee, coow li bari woon na trop. Boo xoolee combat bépp coow rek ñun ñoo ko bëree.
Ndax loolu jaaxal na ma trop, même ba si anima kii amateur yi dañ ne ni caat waru woon jël booy bi, caat waru woon jël. Soo xoolee ba si biir combat bi sax 100% moom la joxoon favori. Tey nga ñëw combat bi dem nu mu fa demee noonu ba Yàlla may la nga ñàkk si ba loolu si noonu si ñu mën a wax.
Waa làmb amul lu yomb. Làmb te xale warta wut lu yomb, làmb dafa war di metti. Te combat boobu ñoo dem ñu ñaar ñoo war a mën a bëri, dafa nekk ci yoonam di ma nekk sama yoon di mu nekk ñaari xale yu am coow. Moom muy toj may toj. Xam ne ma la wax, amateur yi ñoo xam lu neex quoi, ñu ne tey Caatu Ba ak Liss bu mu tëggee combat bu neex la. Gars yi seet suñu fay ñu lu ko jar, ñu jël ko, kon ñu fay lu ko jar, dañu koo jël. Ana suñu mbokk dem liggéey na làmb ji amul lu yomb. Mais man su ma bëggee lu yomb, man sama bopp mënu maa am lu yomb ci làmb. Xam nga mun am lu yomb ci làmb? Man fa sama turu àgg moo tax mënu maa am lu yomb. Man ñi ma mag rek laa war a mën a bëreel.
Est-ce que yoon la woon nga doon jël li kii Laurent Ndiago?
Liss Ndiago.
Liss Ndiago au moins.
Yoon la. Mais lu tax du yoon? Liss Ndiago maa moom ay génération la, mu nekk xale, ma nekk xale. Te booy xool moom mu jiitu ci làmb. Est-ce que comprendre? Mais li ma wane ci làmb moo tax gars yi boole ñu muy lan sama fulla, fayda ak jom. Nekk sama yoon di bay sama waar. Ndax man bu may débuté dafa metti trop. Ba may débuté ma nekk lu ndaw, may dégg gaa du dem, ñaa du dem, man da nekk mbër. Mais man du ma déglu waxu nit doomu aadama. Nañu fi dàq bëri ki tee roi bi sax, roi bi ki ko tee gars yi dañu koy critiquer. Mais da ngay bàyyi gars yi di wax, yow nga ne sa yoon di liggéey. Mais boo dégloo gars yi doo dem. Est-ce que comprendre? Ma nekk sama yoon di liggéey, xam man gis nga àdduna, xam lan moo gën a neex? Yow bu la gars yi xamee, yow xamal ki nga doon. Te man damaa xam ki ma doon. Ma nekk sama ruxu di liggéey, di bay sama waar. Làmb di ma bàyyi xel. Est-ce que comprendre? Tey bu demee ba naa di ma tëggale gars yi ci kaw rek, loolu sant la quoi. Ndax tey am na ay ponk lu fi nekk laa lay wax, mat 130 kilos. Kenn xamu leen. Amaana yow nga nekk lu ndaw booy, xam nga nekk lu tàng, nekk sa yoon ba. Borom dogal gars yi di la bàyyi xel, loolu sant la. Dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, mu gën a dolli.
Tey gis nga jóge nga lii nga xam ne mooy combat bi. Tey caat tey fa la teg bëtam. Te dégg naa ñuy wax combat bi ñu ngay dox si diggante ki nga xam ne mooy Papa Boy Djiné. Combat ba nga gis yaag diggante Liss Ndiago, gis nu mu fa demee, mais defet boobu noo ko dundee ak bu nga ñibbisee noo dund ak waa Rebeuss?
Moo ma gën a metti nag defet maa ngi Liss Ndiago. Mu ko saltel quoi, champion la. Su ma daanee war maa mën a daan, Yàlla na kon dem di jik. À chaque fois mooy li may wax. Doomu aadama doo ñàkk ba pare di ñànk, déedéet. Mais moo ma gën a metti sama defet. Xam nga lu tax?
Mais mbër lu tax mu lay métti? Xanaa yaa ko dem ñëw ñuy gàddu yóbbu tey nga bëri kii mu Ah.
Xam nga lu tax mu metti ma? Dama ko mën fuuf. Ñëpp joxoon ko fuuf, ma mën ma leer kii maa ko mën fuuf. Yow làmb ñëpp gis na ni mu demee, la fa am lépp man maa ko def.
Mais làmb ji dem nañ fa, gis nañ ambiance.
La fa am lépp man maa ko def.
Def lépp làmb ji.
Maanaam xam nga ma ñàkkaloo? Fuggu jeunesse moo ma ñàkkaloo, ma ñëw topp ambiance bi ñëw bëre. Mais su ma teewoon sama bopp fii ba suba Liss Ndiago mënu maa daan. Bu la neexee nga teg ay kombaam yëpp ñi mu bëree. Moom arbitre ne prip mu doon dox sa kaw adversaire yi. Mais maa moom dina tekk di ma taxaw di ma déglu ndax bu naxante quoi.
Da nga naan kum daje.
Ñun mbëri ñun xamante ne suñu biir. C'est que reporter yi ñoom, mais ñun mbëri xamante ne suñu biir, ku weddi nga xam. Xam nga comprendre mu téye boppam. Tey su ma doon def noonu dañuy nil. Mais damaa gëm ne tey kii su ma ko jàppee dama koy daan. Te gëm-gëm boobu laa bëri waale jàpp def action, xam nga ba la ca am am ca Yàlla may ko ndam, ma koy ñaan Yàlla ko ndam di ci. Mais dama ne la ale boo gis bu ne am na retour, mi ngi ci làmb, maa ngi ci làmb, mi ngi bay waaram, maa ngi bay sama waaram. Bu ndajawaatee.
Waaw, su dajawaatee loolu du yomb.
Bu ndajawaatee insistal dina tàkk de.
Mais
Kooku su ma demoon baraw ko ci làmb. Moom ma dem baraw ko ci làmb, mu teg la exemple ay def yu bëri, damay wàcc bëriwaat ak moom.
Mais ale boo gis am na retour. Ba léegi yow defet ba léegi dalaa metti.
Barke Sëñ Fallou, damay entraîné ba démb ci mujj heure su ma entraîné ba sama xel na ci yar, damay am lu ma metti trop. Damay xam ne jàmbaar dëgg la daan, bañ ko dëgg la daan. Te moom jour boobu moo doon mën a daan, mais ku borom bi àndal kenn mënu ci dara. Mais dama ne la su ma ko rawoon ci làmb fuuf, mu dem ba ne ci suuf, man damay wàcc jox ko loxo.
Te man gis naa combat boobu, yow da nga ñëw ambiance li kii saa ne tekk. Combat bi dafa ne tekk ba desul lu dul bëri ba.
Fukk jeunesse la ma daanee, ma ñëw topp jeunesse bi di yëngal. Mais lépp njàngal la.
Mën naa ne moo ma def mbër sax, ndax jàng naa ci lu bari. Mais dama ne la jàmbaar ji nii ku ko dóor dina fayu de. Man kenn mësuma dóor dem ñibbi ba ci sama morom avant may nekk mbër. Man soo ma dumaa suba damay fayu. Nga toj sama bopp suba ma toj sa bopp. Lu ma ci góobee dama koy gar. Mu ngi ci laam, maa ngi ci laam, mu nan dem. Yaa waxuma loolu sax, fekk 2 ans wala 3 ans dañuy bëriwaat force. Fekk 2 ans wala 3 ans maa moom dañuy bëriwaat.
Est-ce que am nga fitu taxawaat kii saa di bëre ak moom?
Déggoo li ma la wax, ku dul moom sax am naa fitu jàkkaaroo yow. Xanaa xamoo ki ngay wax yow ma dëkk.
Moom tamit moom fa kii la dëkk, jàmm gën a dëkk.
Waaye man
Su jugee waa jàmm gën dëkk.
Man loolu dawul sama yaram.
Moom su jugee waa jàmm gën dëkk, waa Caaroy
Man deretu Rebeuss mooy daw sama ak deretu bool dawal nga naa.
Te ba mu ñëwee moom ab waga la teg, te moom ba mu jour kii dafa ne Caatu Rebeuss waga laa koy teg. Te gis na ba mu ñëwee expliqué, te gis na woon na combat bi demee. Après tey jii nga ne 2 ans ci kanam nga daje war ak moom. Caat bu ñu nax waay, bul nax ñuy seetaan waay.
Baay Faal bi dama ne la Liss Ndiago mi ngi ci làmb, maa ngi ci làmb. Waxuma lay 5 ans de, 2 ans liy garde ko dinañ bëri waat ci kàttanu Yàlla, te boobaa lay dàq muy gën a neex.
Kon Liss Ndiago yaa moom loolu noonu, dégg nga la Caatu Rebeuss wax mu ne ale boo gis am na retour, te tey nee na fii ak 2 ans ci kanam dina ñëw jël si waat revanche am. Waaye dañuy ñëw ba léegi, maanaam ba nga ñibbisee gis waa Rebeuss, waa Niayes Thioker, waa Plateau.
Waaw, sant rek. Mën naa ne ba ma daanoo ba ma xëy leen naa demaat entraînement, ndax ñu ma daa daan gënuma leen. Waaw, dama doon dem borom bi di ma may ndam. Tey su ma daanoo dama mën a daan, ndax làmb du benn fan, du ñaari fan. Làmb moom daan la ak daanu ak machinil. Tey jii kenn du dëkk ci daanu, kenn du dëkk ci daan. Mais lu ñu doon koy sant Yàlla. Nekkaat ci entraînement yi, dama gars yi daa teetoo, ah ñëpp dañoo gën, xam nga, félicité ma, teetu ma. Loolu moom gën a motivé wu nag, gën maa encouragé. Ndax am na tey fooy toll ci làmb moomatoo sa bopp. Ñun fi ñu toll ci làmb moomatuñu suñu bopp. Gars yi ci ginnaaw ñooñu moom mooy public bi, ñooñoo tax ñuy rente. Parce que Sëñ Fallou du leneen nag.